Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Gambia. Nuyu naa leen, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen welcome to the Jollof Football Bantaba YouTube channel, the home of Gambian football. Di leen welcome back to yet another show, the Gambia Football Show. Xam nga, tey nag suma host bi nekk fi, Caama. Tey nag man la bàyyi liggéey bi nga moom moo dafay teg coono rek, waaye without wasting much time, ma dugal suma brother Buba. Buba, welcome.
Ah waaw, Cee, man laa dal di nuyu noo di dal di nuyu Caama tam moom at ku nga xam ne mooy seeni at ñu ne dal di baaxoo di dal di àndaa ñun live bi wala ñu nga xam ne ñoo dal di seetaan lu nga xam ne mooy broadcast bi. Nuyu naa la bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Buba, jërëjëf, jërëjëf. Di la di doo gaay tamit seeni tamit dafa engage, moo tax gis nañ ko fi tey. Soo tey man maa Buba la, xam naa ne daal Buba tey du yomba parce que ñaari waxkat ñoo fi nekk tey. Man du ma leen bëgg di host boobu, dama leen bëgg di wax, waaye aw ma pexe. Waaye tey topics yu war a discuss tey, Buba, I think three topics la, xam nga, which are very important topic. Topic number one bi mooy am gis nañ the search for a new coach or for a new national team coach, xam nga, is ongoing. Gis nañ ay, dégg nañ ay rumors, understand nga, people are saying, people are talking, people are writing on social media ne Gambia shortlist, GFF have already shortlisted 10 coaches, whom only one is a Gambian, and they said, well, according to what they say, yéen T-Boy rek moo apply as a Gambian. Si mu ko déggee si ñu gaay shortlist. Then the remaining nine, they are all non-African coaches. So it's very interesting. So Buba, yow nga xam ne am nga that connection with the players, understand, with some of the GFF members, xam nga, being a blogger, xam nga, and a sport journalist, so looy mën a wax si loolu?
Waaw, most of the time rumors bi daf dee dal di create lu nga xam ne mooy confusion, because xam ne ñu ni neen doomu aadama leen, ñun neen den am feelings, ñun neen den dal di am connection. Ñu bëri bëgg nañoo gis T-Boy bu dal di jël lu nga xam ne mooy lengem yi. Soo ma laajtee waa Bakaw ñu ko xam, xaritam yi at ñu nga xam ne tam mooy tuuti Gambians, wante di moo information bi génnut, da ngaa gis ne dafa lead askan bi pour mu dal leen di speculate. Even démb sax am na ko ma test di ma laajte ne sax dégg naa leen appoint ak Tom, because da ngaa gën a gis ne most of the time si WhatsApp group si rumors dafa dee dal di bari. So luy wàññi rumors si mooy ñu ne parce que GFF am neen lu nga xam ne mooy Sports Hour biir West Coast Radio, ñu isi technical director bi, ñu isi representative from the Minister of Youth and Sports, National Sport Council, ñoom ñeem ñu discuss yan criteria den dal di jël pour lu nga xam ne mooy appoint coach bi wala dal di shortlist lu nga xam ne mooy coaches yooyu. Wante ne ñoom suñ dal di noppee ba si 11th hour bi ñu dal di wax ne T-Boy den dal di appoint wala Portugais bi den dal di appoint, loolu daf dee dal di nekk communication barrier. Lu bëri lu nekk di dal di xew mooy ne is rumors, ni ki di waxee tur nangam, tur nangam, wante ne foog naa ne communication, parce que ne ñoom am nañ communication channel. Last time sax, last time coach Amat Cham la gaay dal di invite on, so there is still room, am nañ air time nga xam ne ñoom seen boppa ñu ñëw dal di waxtaan, parce que ne foog naa is a national interest ñu ne for once ñu leeral ne coach bi es bu noo appoint nii, government baa koo fay 100% wala fédération bi moo koo fay 100%, parce que fédération bi ñoom dem neen di dóor seen dina ne ñoom ñoo doon fay Tom Saintfiet, which cause havoc, parce que ne xaalis bu nga ko doon dal di fay te ñoom waruñ ko dal di dépasse, ñoom budget ko woon, xaalis boobu ñu ngi ko dal di xañ lu nga xam ne mooy referee si, ñu ngi ko dal di xañ yenn programme. Kon dafa dal di am. Ñaareel, da ngaa gis Aliou Cissé dafa toog si national TV bi, RTS, bu am press conference, journaliste yëpp dal di ñëw laajte ko Algeria bu noo ut coach bu ees o bu noon appoint coach bu ees, like it's for the matter of public, because for the longest time amuntoon press conference pour ñu dal di wax askan bi. Foog naa ne tam ministry bi tam ak fédération bi, even su fekkee gars yi dal di am lu nga xam ne mooy difference, wante ne tam at least war ñu ñoo treat the Gambians. Su ma waxee Gambians mooy ñu ne taxpayers yi, ñu nga xam ne soo bàyyee xel time mu noon am programme ak radio ni dafa koole ba Janjanbureh, ni koole ba Basse. Kon am nañ aha pour ku nekk jot si information bi at naka lam dal di demee, because the disadvantage of ñu fal ku nga xam ne mooy T-Boy mooy ñu ne Gambien la, ba pare tam jàng na liggéey bi. Su fekkee ne sax am na expérience o amut expérience, kon lu nga ko war a fay cee daf ko war a dal di yeeloo, dañ ko war a dal di jox aham, because tam dafa miiti. Su fekkee ne wonoom ñu naka dañ ko dal di fay ak naka dañ ko dal di fay, bu toog ba 6 months di complain ne government bi fayut ma, kon loolu la faa dal di naxaree xeexal. Kon lu maa dal di junjal rek mooy ñu ne if ne suñu demee bi T-Boy, nañ ko jox all that support, nañ ko jox, nañ ko treat as a professional coach, parce que ne liggéey na ko, jàng na ko, dépasse na si xaalisam. Bu mu ko dal di tijjee rek, waaw, national team la, lu nga ko jox baax na, lu nga ko wax baax na, because of ne national team bi war naa dem to another level. Bay soo bàyyee xel ne ñun si yoon pour ñu qualify African Cup of Nations, mun naa am World Cup bi suñu dal di ñàkkee sax. So like everything lu ñu def daal, nañ ko def si yoon.
Buba, jërëjëf. Li nga wax am na solo trop. Xam nga Buba, man dama dee always GFF, like dañ ma dee wala boog dañ ma dee surprise. Xam nga, like at some point, xam nga, understand, after the AFCON, xam nga, ak because of this GFF Must Go Crusade bi nii ak Gamfoot bi nii, understand, they were every time on the GFF, and GFF those times they were very active, understand. Just recently rek, suñ ne suñ second topic, which is the clash between them and the Ministry of Basic School Education, understand. GFF always ñoom fi ñu war a communiquer duñ fa communiquer, understand. Ñoom lu ñu defal def mooy defante di tontu, understand. Foog naa ne pour bañ tontu bi am, just do the right thing, do the needful, then gars yi wax. People must talk, understand. Ñoom they know that it comes with the job. People must talk. They do good, people will talk. They do bad, people will talk, understand. But just do the needful. This is a matter of a national issue. I always say this thing. Apart from the president, after the president, football is the second biggest brand in the country. We all live and die for football. Understand that? So they should not take things lightly. Understand? Because they are dealing with people's emotion and passion. So they need to be communicating with people. Regarding this coach issue, man yaakaar naa koo wax. Xam nga, there is nothing wrong with, okay, coming out ne waa, okay, Tom Saintfiet bàyyi na lii ak lii, so we are on the hunt of a new coach. Understand nga? Right now receive nañ nangami applicants pour job bi, okay, but we have to vet. Understand? So suñ ko vetté through ba am suñ last 10 bi, then mun nañ ko publish pour general public gis ñan lañ shortlist pour coach si. Understand? Then from there, let people talk. Understand? Naka yi wax. At the end of the day, decision goes to the federation. Ñu jël decision bi. Understand? Sometimes you just need to be comme like nga create noise boo xam ne outside, ñoom dañoo create noise outside, yow internally nga mën a focus si yow li nga bëgg a def. Xam nga, understand nga de boole?
Waaw.
So waaw, so because su gars yi nga gis ne léegi su biir plateforme dañoo xam nga su dañoo focus on coach A bu lu mu def si football, doo di research bu wax dem coach bi ca coach C nii ak nii, Chama nii ak nii. So ñoom right now, instead of focus on the GFF, ñoom dañoo focus on those people. Xam nga, understand nga de? While GFF di continuer def seen liggéey, su time bi jotee, GFF ne ñoom appoint nañ coach nangam, lii ak lii ak lii moo tax ñu appoint. Waaye fekk si doorin bi, comme ni ko waxee rek, there are sport hour ak there are this programme si doo waxoon nañ dañoo wax ne dañoo xool these are the criteria yu ñëw use or yu ñëw ut pour kuy coach Gambia, which is key. Understand? Nit ñi xam ne these are the criteria ne lii la gaay di ut. Nga gis ne ëllëg su gaay sélecté seen coach, they can defend it, because su gaay select on Pep Guardiola tey sax or Mourinho or any other coach, some people will against it. Fix that's nature. So ñoom muñ expect ne dañoo appoint coach boo xam ne is going to be perfect for the Gambia, everyone will like it, munta am. So loolu mun nee mun naa ne loolu munta am. Foog nit ñi wax, foog nit ñi wax, ñi criticize, ñi d'accord, but put people in the picture, because lii alal nit la, du sa alal. Te right now we ñun ñoo xam ne lu dile affaire mooy GFF dañ ne ñoom they will not take the initiative of paying a national team coach again. Everything will go to the government te the responsibility of the government. Understand? Wax nga sa biir wax ne GFF soo gisee, like most of the time lu ñu xaalis ñu war a dugal si yeneen place yi, ñu ngi ko fay coach si. Te dëgg la, loolu mooy happen.
But this time around, dee naa ñu ne ñoom this time government ñoo jël full responsibility or ñoom duñ ko jël, xam nga, which is also, I think, lu gaay war a communicate to the general public, but they didn't do that. What they say mooy they are working with the government to ensure that ñu am a new coach. Loolu rek la gaay wax, xam nga. But it's long overdue. At least 2 months was enough pour gaay mën a make seen decision. Tom bay na since January, February, March, understand? Then loolu should have been enough. April, su ñu dugg first week of April rek, war nañu mën a announce the national team coach, ndax kooku at least kooku mun a am benn 8 or 10 weeks bu mu prepare boppam, xam nga. But mooy loolu. So Buba, yes, regarding li ñu ne we have like only one coach bu appoint, comme nga wi T-Boy ak yu noonu. So just xam naa nag naa dugal naa teg spotlight bi. Just tell me what you feel. Do you think T-Boy would be the right candidate to coach the national team?
Waaw, gowma ko partout, parce que ne tam am nañ Alaaji Sarr. Su ma waxee ne amuñ toon Alaaji Sarr ni koon dina dal di ñëw bu nekk number two, wante léegi ñu mën a dal di nekk number two parce que ne Alaaji Sarr mu fa. So the only best thing lu ko def nekk mooy ñu ne bu ñëw tam si technical side bi, si coaching style, because of the wax dëgg Yàlla, lu fa Cho Dramé dee présenté ak lu fa Ibou Faye dee présenté, man neexut ma. So su fekkee ne ñun am neen ku nga xam ne mu ngi nanga under 23 coach, kooku mun nañ koo easy, because ne most of the time under 23 team bi ak national team bi seen fixture bi du dee dal di jaxasoo. So da ngaa gis ne foofu mun naa gis lu bëree bëree bëri, because am na experience, nekk na captain, like mu ngi fresh ahead. Wante ne da ngaa dal di gis ne suñ ko bëggee, suñ ko bañee, national team baa ngi xaajaaloo, am neen lot of groups. Ba pare tam ba léegi di pattern bu ñu war a dal di play, like dañoo play offensive football, because ñun ñu bari si ñun ñu ngi jàpp ne ok, mën nañoo gën a ñu attaque team si na loolu tam mun nañ koo sustain si attacking bi na tam su ñëwee tam lan la moo dal di ban formation la moo, ban style la moo dal di jël, because liggéey bu bari la moo war a dal di amee, because most of our players nekkum Gambia, ñu ngi bitim réew. Am na players yi nga xam ne woon dañ dal di géddoon national team bi, ñu nga xam ne woon Tom Saintfiet consider wu leen. So am na lot of talents. Ba pare tam na choice bu Tom Saintfiet doon dal di demee, na qualité bu Tom Saintfiet doon dal di demee, mooy ñu ne soo play wutee sax, soo amutee team sax, yow fit nga système bi. So lu baree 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 bari jël na ko. So da nga dal di gis ne léegi nii kon T-Boy tey da nga dal di gis ne like experience sut na ko tuuti pour bu amee national team bi. Wante jàpp naa ne tam su ñëwee si biir setup bi tam dina jànga bu dina dal di dëgër, because soo xoolee Ivory Coast, seen coach bu dal di donda ku dal di win Africa Cup of Nations bi woon, mu ngi woon attached to a club in France. Ba jamono bu nga xam ne sax dañ amoon release clause, comme ni su winoon cup bi lii dañoo fay team boobu, team bu nekk France. Team yi Ivory Coast suñ ko appointé national team coach, percentage bi nañ ko dal di fay. So da ngaa dal di gis ne tam yenn saa du dee dal di doy rek nga am licence fresh, nga am A licence wala the highest licence of UEFA, wante fekk ne tam attach loo to a club, attach loo to a national team, because fii la ñu Sénégal dal di rawee, because Sénégal always seen under 17 team bi coach bi, seen under 20 coach bi, jamono boobu ñu ñëpp dañ dee am this Jaraaf, dañ dee téye ay Teungueth, dañ dee coach ay coach, dañ dee coach ay teams, ay club. So da ngaa dal di gis ne tam like daf dee nekk continuity, because yaa ngi attach to football. So da ngaa gis ne tam like da ngaa gis ne tam ku nga xam ne mooy T-Boy tam nekk Gambien, nu ma ko waxee nii rek, like waruñ ta xool ne ñoo bokk moom kaabiloo, waruñ ta xool ne ñoo bokk moom diine, like nañ ko jox lum dal di yeelu. Ba pare moom tam su ñëwee tam nam am that freedom pour bu dal di pick team nga xam ne war na koo dal di pick, because yenn saa yi dañ lay gis ne ok, experience Dawda Ngom mu fa, experience Buba Sané mu fa, experience yi Yusufa Bob mu fa, wante at the end of the day soo dugalee ñu si team bi tam yaa ngi doon coach team bi, ana ñan ñi nga xam ne ñoo nekkoon, because xam nañ ne national team selection tuumal leen dikka yu bari si biir Africa dañ dee am favoritism, especially soo amee club président, FA président bu moom team wala second vice président bu moom team. So loolu yëpp favors yooyu yëpp tam like foog bu góoree daal, foog bu nga xam ne somebody who can take decision independently. Ba pare tam ñu xoona ko tam, because soo nekkee coach yow cee Da nga am management. Yow tam ñu player amee management, noonu la ko de amee manager, noonu la dee amee agency mu dal di bokk. Kon tam lu nga ko war a fay yëpp nañ ko war a fay. Troubles yi nga xam ne Thompson Fit am na ko, troubles yi nga xam ne mooy friendly matches tam, moom naka la moo poussé pour fédération bi, pour government bi jox ko friendly match, naka la moo poussé pour bu include more of this under 20 players wala more of these local players? If ne su fekkee sax local players yi amagum that level, wante tam foog bu create dara, because gisoon nga woon 3 weeks ago Thompson Fit mu ngi woon Philippines, mu ngi seetaan league bi, mu ngi seetaan first division, mu ngi seetaan second division, mu ngi play third division. Last week mu ngi woon Denmark, Norway di scout more players. So duñ mën a appoint nit tam lekk ñu ne ko toogal Finland wala toogal Sweden lekk match su ñëwee nga dali. No, like it's a full time appointment. Ba pare tam bëgg nañoo dal di gis lu nga xam ne mooy changes. Ba pare tam si biir changes boobu tam foog ñun Gambian bi, foog government bi, foog fédération bi tam ñu am patience, ñu xool coach bu es bi, Ima Tibel wala keneen la moo dal di def. Wante si gàttal daal, foog naa ne gum nag dafa dal di sut. The only thing lu ñu mën a dal di def mooy ñu ne coach buy ñëw, ñu ne ko ne bëgg nañ tam T-Boy, parce que ñun su ñun la bokka. Ba pare tam jàng na tam, bëgg nañ ko tam bu tafu tam si national team bi. So that room dañ war na créer ñoom Fuuti Dansu ak ñoom Ibrahima Soxna, because ba léegi amoon nañ rôle noo dal di play si team bi, muy advice ak muy psychology wise. Wante bëgg na ko ifin su nekk ne moom dañ jël moom appointuñ ko sax, bëgg naa ñu appoint ko, ñu bokk ko si setup bi tam. Wante tam su fekkee tam moom dañ daal di appoint tam, moom tam let him make sure ne daal bu am control, independence, bu am control, xam nga, like bu behave lu nga xam ne mooy, because nit ki tam ci foog nga gëm sa liggéey, parce que yow coach nga, doo nangu kenn dicté la from outside. Yaay conduct sa training session, yaay defend sa changes. So loolu tam waroon ta nekk ne man yow suma rakka nga wala man yow suma mag nga, moo xool si board moom na dal di jël lu nga xam ne mooy decision. So decision maker tam mi at the communication at, because yaa ngi handle national team mu nga xam ne is very very delicate. Ñoom Musa Barrow ñu ngi bëgg a lead, kële mu ngi bëgg a lead, kii moo nekk number 9 bi, kii moo nekk number 9 bi, kii mooy goalkeeper bi, kii mooy face, kii mooy captain bi, kële mooy captain bi. Te ñun ñu ngi bëgg sax il faut nga am a better results in this remaining World Cup qualifiers. So it's a lot of decision making yu nga xam ne tam as a coach tam sa liggéey nga, loolu leen la dee dal di fay. Wante ne daal xam naa ne su fekkee ne moom la, he is preparing, am na so many advantages, am na so many positive side of his coaching aspect yi nga xam ne tam dina dimbale players yi daal cee.
Waaw, jërëjëf, li nga am na solo. So su ma ko mënee tënk si benn si wax rek mooy ne T-Boy is not yet ready to coach national team. Ok, loolu am na solo. Boo mën naa si ñambaas something rek man tamit, mooy ne man suma yaakaar, suma jóob yëpp lii la woon from the onset. Gambia suñ biggest problem is not the coach, is the setup. Suñ setup moo baaxut, and without a good setup, you are not giving the coach the chance to do what he wants to do. Understand? Tom, ñu ngi wax Tom, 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 Tom every time. Tom dafa def, Tom dafay jël the same players. Tom was limited. Understand nga? Soo suñu la limité, you have a limitation. It's very normal. Da ngaa work according to li nga am, because lu ma def rek si nekk am football is three things: the way the coach wants to play, the way the team or the club or the country wants to play, and most importantly, the players you have at your disposal. So you have to try to bring these three together pour nga mun a form a unit, a team bu xam ne you can comme di nga mun a am something. Understand? So it's very, very important. Tom, all these things yëpp problème am la woon. Ok, leneen tamit mooy GFF tamit, fédération bi, xam nga, they are not visionaries. Understand? Which to me is disappointing. Why I say that mooy like they were not ready, understand nga, pour Tom departure. It was not, they never focus it ne Tom dina bàyyi anytime soon. So bàyyi xel Tom contract am bi dafa méngoo ak ñoom seen at yu fi gaay war a am. Xam nga, understand nga fu ma gis nga fu ma waxee. GFF ñu ngi war a jeexal in 2026 la gaay war a lifin si la gaay seen temps war a jeex. Tom tamit contract am bi the same year la waroon a jeex. So understand nga? So dafa ne GFF ñoom they were unready for that, pour Tom ñoom suñu bàyyi ñu bàyyi ndoo ak Tom. So gisuñu woon.
Wante cee lu moo understand lu mooy ñu ne di clauses ne comme ni Moom nu mu nu bàyyee nii, because I feel ne nu mu ko annoncé, it was very prompt, because doo ñëw sim last game bi, mun na am ñi ngi waroon a dem a analyse game bi, analyse suñ game bi, yow nga ñëw si press conference, because you don't announce that in the international media, yaa ngi understand? Mun nga ñib si ak team bi, wante lu ma bëgg a xam rek mooy yan clauses den dal di ñàkka, because su fekkee ne Saudi Arabia ñoo ko ñëwoon jël suñu loxo, Saudi Arabia dañu waroon a fay nangam xaalis, maybe like ay $70,000. So xaw ma nag Philippines yan xaalis la ñu dal di fay, because ñun daaxum ko, moom moo dal di resign te contrat am bi jeexut comme ni na ko waxee 2026 ko. Yan clauses la contrat am boobu am? Because I felt ne it was very disrespectful daal nu mu bàyyee man.
Waaw, anyway, loolu only the GFF secretariat understand nga, ak also the probably technical department, because Tom bi moo sign, moo sang ñoo toog mu sign contract am bi, understand? So only the technical director, the secretariat and the executive ñoo la mën a wax lu mu entail. Comme lu ñu doon jooy rek, they should come clean, wax ñu ne lii ak lii ak lii la, understand? So xamuñ nag ndax loolu mu si clause oo nekku fa. So right now li ñu mën a def mooy spéculer, xam nga, because contract moom mooy loolu. Yow ni nga contract li nga see bëgg ak li nga sa bos ak mën nga ko mun naa am te nekk benn. So loolu mooy issue bi, xam nga. Bon, li ma wax mooy buba mooy like su nga dikki always da nga war a préparer pour ëllëg. Ok, ñun dañu war a demee comme sooy dem marché, sooy nduga, sooy dem marché wala sooy nduga, da ngaa nduga ak li nga am sa poche. Li ma bëgg a wax foofu mooy Gambia ñu xam ne financially we are not there, amuñ xaalis. Ok, pour ñu mën a appoint coaches out from the West ak yooyu might be too expensive for us, understand? Ñun soo gisee ñun ñu téye Tom lii sax, because Tom was the cheapest around. So buñ demee ba am a Gambian brother koo xam ne, ok, he is already in the setup, under 23, ok, next to the national team, or mun naa ne third to the second best to the national team, because you have the national team A, you have the CHAN, also the under 23. So the CHAN is being coached by Alaji Sarr, so that's good. Léegi T-Boy moo under 23 coach bi. T-Boy should have been also, he should also be part of the technical side of the senior team. Ndikonte the transition would have been very, very easy for him. Imagine a T-Boy for the past 2 years mu nekkoon si benn technical team bi. So ku am doubt pour ñëw T-Boy team bi? No one will have doubt because he knows the players. Understand? He has been working with the first hand. So du ko Gambia di GFF du ñu am problème jël coach. But this is the issue. And T-Boy is a brother, understand? Like waxuma ne dañ ko war a fay anything small, but at least paying him like $5,000 to $10,000, understand, per month, I think it will be a good pay for him. Understand? So foofu laay bëgg a waxee, te GFF waroon nañoo sóoraale loolu bu yàgg a yàgg. Bo àdduna la Tom mënoon naa dee nga ngeen baal ma si kàddu bi. Tom mënoon naa am family issues, mu ngi moom du waate bay family, lu nekk mun naa happen, mun naa am feebar. So loolu da ko doon sóoraale. But Gambia GFF, we are too comfortable with Tom being around, thinking that Tom, understand nga, suy jee suy si côté bi jee ñu ne dañoo jee, they can go with Tom or kuy ñëw next mu seet lu moo def, xam nga. So loolu moo ñu indi this mess, xam nga. But it's about time, let them come and talk to the people. Then appoint a coach, wax ñu the basis why they appoint the coach. But to me, okay, I don't think T-Boy is ready for the national team, because man, like, dama ko mere T-Boy, dama ko mere si under 23 bi, understand? Like, he messed up because yaa nga way dictate. He messed up big time. T-Boy was training here, I think almost 3 weeks with the local based players. Understand? To play against, was it Burkina Faso or Benin?
Waaw, play naa Burkina Faso, play naa Burkina Faso, Burkina Faso.
Burkina Faso. But the game was played in Benin. Okay, he prepared with our local players, under 23. He was doing very well. Okay, now imagine ñu selectal ko, ñu identify ko national team, like professionals, ñoom Juwara, ñoom Lamarana Jallow, ñoom Lamin Jaaju, understand? They are other professionals yu fa nekk si team bi, ñoom Jasper Cissé. Fine, we all want them to be in the team. But bro, your first game, okay, you invited players to train, nga jël professionally those players, nga guy de yow nga da jógee Gambie dem Benin, nga daje faa ñoom, free up rek ngeen am together, only free up ngeen am together. Bo xam nga ma dégg de.
After training with local players for 3 weeks, understand nga, drop some of them, oh, nga jël ñooñu boole leen ñu dem with just a day training, nga expect ne di nga mën a am loo bëgg booba mënut a nekk. He should have stand firm ne, "You know what, guys, lii mënut a nekk. Football man coach bi es daal te dama I have a way ni ma bëgg a play, understand? Te ñii already I've been working with them, they understand what I want and they know what I want." So indee ñël da nga communicate those things. Ok, mu ñëw door with the home based players, most of them home based players yi, mu am a 1-0 result, a win away. Mu ñëw in our home game in Morocco, mu change the team. For me, the man of the match in the first leg dafa génn si équipe bi completely, muy Peter nekkoon Port, léegi mu ngi Wallidan, and it cost us the tie. We end up losing that tie 2-0. Understand? So moo tax man, like, comme yaa ngi wax dictate, moo tax man ma feel ne he is not ready, because like su ko joxee job bi, xam naa Gambia how nuñ mel. Like it's going to be like dañ ko defal favor, a big favor pour job bi, so they can manipulate him, they can control him, comme ni nga waxee rek. Then that influence of being a club president, being an executive member of the federation, xam nga, will come in to him, understand? So pour avoid, but this something this for the nation, waruñoo lambatu di lambatu di lambatu. No, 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 because dañu raise bar bi. Tom dafa raise bar bi, lu ko mën a wax, dafa raise bar bi, dañ set standards. So it's either ñu maintain that level or ñu romb ko, but suñu way dem down, loolu moom is going to be a total total failure. Waaw, bon, man daal loolu laa gis, waaye maa ñuy bëgg a stay long, almost 30 minutes si that topic. It's very important to talk about it, xam nga, but at the end of the day, this is a program and we have other topics to discuss, te people nit ñi tamit dañ dee busy. Bu wa second topic mooy, I know you've seen it, xam nga, the basic school or now the GFF, they are having this issue with the Ministry of Basic School Education regarding their under 15 and under 13 scouting scheme, or is it called the TDS, the Talent Development Scheme? Okay, gis nañ ne ministry bi, permanent secretary of the Ministry of Basic Education bind na a letter to all the schools in the regions or the regional heads, understand, wax leen ne buñ allow benn student or benn xalel mu dem participate ci trials bu GFF organize, because GFF, I think si ñoom ni ñu ko interprété mooy they didn't use the right protocols. Okay, the funniest part of it, or try to say the saddest part of it, mooy the guy who was the author of that letter, who signed the letter, is one Mr. Alassane Sy. And that Alassane Sy happens to be the Secretary General of School Football Association. And whenever you hear the School Football Association, is directly affiliated with the Gambia Football Federation. So what? That's crazy. You are working with the federation. You are directly affiliated with the federation. Okay. You yourself not them against the federation. They do not use the right protocol. Te lii war fa jar taxaw seetlu problème bala moo àgg si school si sax, bala moo àgg si like si school si ba dem si ministry bi. I think lii should have been done in house, because being an affiliated member of the federation and you are organizing something regarding a certain unit in the federation, I think those that unit, understand, should take the lead. So why all of a sudden lii happen between the school football and the federation? Boo gis nañ ne happen na si ñun, federation and the federation. Now mu ngi happen naat ñun suñu bos is about monetary basis. Now mu ngi happen naat between the school football and the federation. So yow loo gis si loolu ak lan nga si dégg?
Yeah, xaw ma na the same man la reach out, the name of C, wante reach out na to the president of the Football Federation, wante borom tontuwut ma. Ma reach out si federation bi, Baboucarr mu ne ma ne gis na press release bi. It was surprising, wante si la gaay génnee seen press release bi. Wante lu ma si mën a dal di jàng mooy ni ne affaire si like iñaan bokk na si. Mun naa am yow cee tey Defum la coach zonal Manjai zonals bi nga sabotage keneen ku fa nekk, exemple, yaa understand? Comme ni yow boolu bokkeem la si setup bi, nga bugg a sànni suuf si cere bi. So bu ma gisee woon lii, ma jàpp ne tam is a wake up call pour government bi dal di ñëw dal di grip fédération bi, because waaw, because ñaareel wax ne government bi wàññi ko, wàññi ko, waaw, wàññi ko. So ñaareel dañ dee wax ne government warut a dal di invest si, warut a dal di invest, warut a dal di intervene si lu nga xam ne mooy lifin bi, warut a dal di intervene si lu nga xam ne mooy si football. Wante ne bii waroon naa nekk right time pour government bi tam dal di ñëw, because soo ko bàyyee xel, ñun luñ jàngat si biti woon mooy jëne woon there was a time just within after African Cup of Nations bi rek, fédération bi ñëw na, ñoom ñu ne duñ mën a dal di dugal seen loxo si school football parce que ne xaalis amut. Xam nga, bàyyi nga xel loolu, ñoom waxoon neen loolu, ñëwoon neen ñu am that communication. Another communication mooy ni woon bu Scan 8 before ñuy dal di def national under 15 bi woon, bu dalee demoon fu nga xam ne mooy Cape Verde. Scan 8 wii noonu neen ñu demoon ba Pan African Football under 15, ñu dal di ñëwee foofu, dal di ñëwee lu nga xam ne mooy $300,000, foog naa su ma jumutee. So that surrounding of 300,000.
250,000, 250,000.
Waaw, 250,000 boobu, Ibrahima Sonko bi noon benn write up, gars yi ngan ko, gars yi ñu ne non. So da nga dal di gis ne tam xaalis boobu tam bi léegi cee xaalis boobu tam ñëwum, ñu won nañu ko kañ lañ ko jot si CAF. Su fekkee ne tam ñoom ñu doon insisté ne CAF du ndee joxe xaalis, wante yenn project la gars yi dal di amoon lu nga xam ne mooy pour schools yi, because this schools competition Chama dafa dal di important. Mun naa am South America xale yi dundee dal di dem school, dundee dal di dem school. Wante soo bàyyee xel Liverpool final bu gaay wii noonu Chelsea, xale boobu mu ngi woon play college, seen benn xale la woon, mu ngi woon college, dafa dem toj final Wembley, Monday bu dem college, ñu jox ko standing ovation. So da nga daal di gis ne like the school football is very very key ak important pour sum setup bi under 15 ak under 20. Kon yow soo amee 250,000 ñu announce ko, yow nga ne ba léegi CAF release ko, CAF daf koo dugal nii, CAF daf koo dal di def nii, because foofu moom fa doon dal di séntu ne dañoo mën a dal di develop, dañoo mën a dal di équipe lu nga xam ne mooy PE teachers yi, mu nga xam ne coaches yi, yaa ngi understand, mu nga xam ne xale yi suñ bàyyee seen timetable, seen schedule pour dali dem goal project training ji, wala ñu dal di ñëw am football yooyu, naka dañoo dal di compensate gars yi education wise, xale yooyu naka dañoo dal di joxalee gars yi lu nga xam ne mooy scholarships, because Yankuba Minteh bi si school football lam dal di jógee, ak ñoom Adama Bojang school football leen dal di jëlee nii, ñoom Pa Ibu Gam, Pa Ibu Gome, Pa Wi Damfa Lopez school football lam dal di jógee, ñoom Alassane Mané school football leen dal di jógee, ñoom Hamza Barry school football leen dal di jógee. Kon school football bi am na a very crucial role. Wante da ngaa dal di gis ne fédération bi su taxawee mu ne moom amut xaalis pour tey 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 bu dundal lu nga xam ne mooy school football, wante the same time ñoom ñooy dem, ñoom ñooy demaat round, delluwaat round si ULRR, CRR, waxtaanaa seen because ñu ngi amee regional coaches, waxtaanaa ñooñu, ñu ne leen ñooñu tam dina leen den war a dal di def project bi. Kon ku nekk def si war a dal di gis boppam. Wante si gàttal, this communication is very unfortunate. Foog naa ne tam jëlo si bokk na fa, iñaan bokk na fa, wante ne tam cee bul dee xool yow sa interest, xoolal interest si Manjai yëpp, xoolal interest si team bi yëpp, because it's not every time ne ñun den war a win wala ñu den war a am profit si affaire xaalis bi. Wante ne foog naa tam going forward, because soo xoolee Morocco, ñoom ñoo winoon tournament bu yàggul nii sax, seen school football bi amoon nañ very good results. Sénégal, so da nga dal di gis ne ñun under yu nga xam ne ñu ko doon dal di struggle wala under yu nga xam ne dañ ko dal di xamee woon, léegi nii ñu ko ñëw dal di dekk, ñu ko ñëw dal di tekkal. Wante ne tam fu ma bëgg a dal di, fu ma mën a dal di waxee mooy ñu ne Kaba is a WAFU president, Bakary is a CC, xaw ma naka lañ ko ooyee, xaw ma match commissioner la, xaw ma lan, Falcon si security man, Ibu Faye, ñoom ñëpp dañ dee dal di génna, dañoo am xaalis si fédération bi, dañoo am xaalis si CAF. Kon this poor play, this poor national, this poor school team, this poor coaches ñi tam cee ñu itam wax dëgg Yàlla, after the competition tam war ñu ñoo am allowance, war ñu ñoo am bonuses pour ñu gën a fonk seen liggéey cee.
Buba, jërëjëf. Li nga wax am na solo trop, li nga wax am na solo. Xam nga Buba, comme ni nga wax rek, am na lu si tax te man always dama de wax ne control is key as a leader. Xam nga, you have to leader da nga war a bëri colors. Su ma ne war a bëri colors mooy waxuma nekk hypocrite, déedéet. Colors da nga war a bëri mooy you are working with different people. Ok, am na ko xam ne white mooy favorite color, kii blue, kii red, kii black. So sooy wax ak ko xam ne white mooy favorite color, solo boobu white. Understand? Wax laay wax dafa laaj déggin pour ñi nga xam ne ñu ngi seetaan di déglu, laaj déggin. Xam nga, te bu ñu si dëkk bi lañ nekk, ñun lu bëri mu ngi xapp, ñun xam nañ ko. This kind of issue bi nga wax nii, ñun xam nañ, xam naa si lu bari. Xam nga, dem naa fa man sama boppa.
Léegi ñu lu xew, what is the latest update? Ana xaalis bi?
Well, they were given a timeline or a deadline for ñu submit proposal. The proposal was like, it's going to the school directly. Okay, one, they wanted a football field built, artificial turf football field built. Okay, two, they also wanted to improve their IT lab or department, seen school bi. Three, they wanted to buy a school bus. Okay, and four, they wanted to fence.
Loolu CAF moo ko sponsor.
Yeah, well, loolu laa wax si xaalis boobu noonu. And four, they wanted to fence the perimeter of the field mu bokk ak school bi, nga gis ne duñ am benn external intruder or interference. Understand? So li four yi, if I can recall, ñoo nekkoon project su gaay am. Okay, I was supposed to work with them on one of those projects. Understand? Unfortunately, ba léegi mu ngi nii. So they were given a timeline by the general secretary of GFF pour ñu submit ko. Understand? Yeah, CAF ñu loolu. Without those proposal, CAF will not release the funds because CAF have a, according to them, they have a committee responsible for that. So after all, déggaatuma si dara, déggaatuma si dara, contact tuma leen was I believe ne su fekkoon ne am nañ lu positif, understand, they could have te still now dafa benn development. So foofu moom.
Wante léegi nii tam fédération bi ñoom lekk ñoo fi isi woon CAF licensing symposium bi wala présentation, waaye not tam ñoom tam, because li government la tam, waaye affaire réew la tam, waaye not ñoom tam ñu assistant Scan Aid ñu mën a bind those projects, parce que ñoom they are very good in writing projects o xam nga, like buñ si gis ne ñoom gisul seen boppa, duñ jàppale ñii. Xam nga yaa ngi sax fa ma waxee nii.
Maa ngi laa feel, maa ngi laa feel, maa ngi laa feel, but anyway, am na loo xam ne mënu ma koo wax tamit, xam nga, because soo ko waxee, xam nga, mun naa create bigger problems, te ñun solution lañu lañ fay ut right now. Understand? Lu ñu war pour solution sax, xam nga. So loolu moom moo si nekk si lu ma xam si wàllum that project, comme dëgg ma si dara. Leneen li Buuba mooy ne regarding the issue of these coaches, sorry, school football ak the GFF, dégg naa ne there was this coaching program, ok, boo xam ne I think FIFA ñoo ko doon organise au CAF. Ok, like dañ ne PE teachers yi was school football programme dafa ñëw for school football coaches, develop them. So school football ñu ngi PE teachers yi lañ ko jox. Understand? It was fully funded by FIFA or CAF. So ñu school football lañ ko jox. Ok, school football we are demanding for the money to be given to them pour ñoom ñu make that course. Okay, GFF technical department, it doesn't work like that. It's been organized by ñu ñoo ko war a organize, ñu ñoo train coaches yi. Understand nga? Either ways, school football is also part of the GFF. So recommend leen coach war a ñëw, su gaa ñëw, ñu ñëw si groupe project bi, ñu stay fa. Ok, problème bi foofu la xamu ne some of them came in town, ñoom ni nge ñoom duñ stay si goal project bi, am nañ seen ay mbokka yu fi nekk. So seen kër mbokka la ñoo dem. Léegi xaalis bi mu war a fay gars yi, lu gars yi war a fay si goal project bi per day overnight, for overnight, nañ leen ko jox. Gis nga problème? And I think the goal project, they are charging like they are charging, I think, is it 800 or 500? 800, I think, per night. So xam naa ñoom ñu gis ne cost, for example, nañu one week, gars yi multiply ko, Let's say 5,000 by 7 days, those is 3,500. So they want to pocket that. Ok, technical department, technical director bi mu ne leen loolu mënut a happen. Course fi leen ko defee, fi ngeen a stay, li dafa entail si course bi yëpp. So that's where the problem starts to come. Understand nga? So dama ragal ne problème boobu.
Wante ñoom bu gaay calculé roughly 3,500, wante ñoom xamoon nañ ne ñaata xaalis moo ñëw pour ñu organise li fi sax. Ñoom xamoon nañ, ñoom School Football Association xamoon nañ ñaata xaalis la CAF jox fédération bi pour that coaching course bi.
No, I don't think they know. Well, I don't think the coaches know, but school football, I believe that they should know. They should know. I believe they should know. But in reality, buwa lu gaay boo mënut a nekk. Let's face reality. Ñoom dafa mel ni ñoom they are not interested with doing the course. They are only interested with the money. Imagine some of them suñu leen joxoon xaalis bi, buwa, you might not see them again. Trust me. And there's this thing, I'm understand lu ñu war a bàyyi xel. Not all PE teachers, not all PE teachers are coaches. Everyone has their specialties. Understand nga? You can be a PE teacher, but xëy na yow sa doole mooy si volleyball or athletics or basketball. Understand nga? So man li ma foog ne moo na happen mooy, okay, like it's going to the regions. Okay, let the school football work with the regions. Ñu make sure ne young coaches, ñu engage leen, understand nga, with the schools. Parce que buba moo tax ma ñun dañoo di xalaat Gambia, dañoo di xalaat buba ñaata young coaches ñoo nekk si dëkk bi ñoo xam ne academically they are good, they can read and they can write, they have basic academics. Ok, nga am benn, for example, nga am benn, for example, kana mën a jox, let's say ay seen coach team Rhino bi, how do you call it, kii nii.
Waa Tamba.
Seydou Tamba. He's very young. He's good in writing and he's very good. Academically, he's good. Okay, mu ngi dëkk Sukuta. Okay. Maybe the only job he's doing right now is mu ngi coach team Rhino. So what is stopping like Sukuta or the ministry or basic football, school football, ne okay, Sukuta, am nañ this young vibrant coach within the community. Okay, send senior school bi or send junior school, whatever. Appoint leen kii mu nekk seen school team coach. Ok, léegi kooku am na job every month. Minister of Basic Education or higher education, they will pay him salary every month, and he will be the PE teacher of that school. So he is the right person to develop football in that school. Xam nga nekk sax moo waxee boole bëri nañ fi, we have them in abundance, but lu ma la wax sax, duñ dee think outside the box. Imagine ñun suñ time comme ñëpp la nga am benn PE teacher, the entire school kooku mooy coach football, mooy coach basket, mooy coach volley, mooy coach yu nekk. Bro, does that make sense? A PE should be a department of itself boo xam ne teachers yu fa nekk yëpp coaches la ñoo nekk sax. They should have different different backgrounds, ñu boole leen mu nekk ay département. Nga gis ne tey classe bi su am PE sax, ñoom ñi di am nañu amoon PE, ñi di am volleyball, ñi di am basketball, ñi di am whatsoever. Because education, ñun dañ ko jàppee only on academics. That's the mistake that we always do in the Gambia. Skill set is also part of education, but ñun dañ ko base only on academics. That's where the problem is. Xam nga, so lii yëpp lu ñu war a sala moo tax ma ne la we need a national dialogue. We need a long term project, a long term vision for our football. Understand nga? Because suñ dëkk su am sax, in all sectors, all institutions yëpp, we have this problem. So we really, really, really need to structure ourselves very well. Xam nga, suñ bëggee develop football, people giving the powers to run football in the country, which is the GFF, I think they really, really, really need to work hard, and they really, really need to work with the government hand in glove. Li ñu war a mel, li ñu war a mel. Te li ma la wax ni boo météwut.
Buba météo tey nga jël tey ñu ne ok, Che mu ngi community Manjai area, for example, and he's a coach, he has a license. Ok, ngeen jël school around foofu noonu, ñu jël benn school, ñu ne ko ok, Che, yow school bi attach na fa léegi, school bi Che mooy seen coach bi, football coach bi. Bro, yaa ngi créer job Che, yaa ngi improve standard school bi because of coaching bi léegi dafa improve. Players, xale yi dañ leen a jàngal bu baax. So Buba, I think this is a big problem, xam nga, because loolu mooy indi issue bi. PE teachers yëpp duñ coaches, PE teachers yëpp like football. Ñeneen they are just PE teachers because of amu beneen sori waaye mun a teach was they were athletes. So okay, they have little knowledge of football, little knowledge of basketball. Ne ok, nañ leen indi, understand nga, ñu nekk PE teacher, ñu fay leen. So ñooñu amuñ interest pour am this capacity pour capacity seen boppam. They are only there for the money. So mooy indi woon that problem. So moo tax GFF, they need to take the ownership, understand nga, and make sure ne only coaches, understand nga, will be given those courses, because course yooyu ñëw na, ñaata ko ñaata PE teachers ñoo ko def, ñaata PE teachers yooyu noonu ñoo mujjee nekk coaches. So mun naa am course boobu, mun naa am dafa nekk waste, because su dee fa am nga 50 teachers yu ñëw, PE teachers yu ñëw, xëy na 10 yi ñoo continuer nekk coach, the other 40 yëpp, it was just a waste of money and waste of resource and waste of time. So xam nga, I think Buba, we really, really, really need to look at the setup again. Yeah. So these are the issues yoo xam ne gis naa ko si diggante bi. Do you have any other comment, Buba?
No, léegi fédération bi génne leen press release na am neen any solution ñoom ñaar yëpp na am, because tam xam nga tam doo binda comme ne ministre bi binda na gars yi, binda leen through that sea with ak mer na léegi tam, because foog naa di scouting mun doon dem through, ndax am nañ benn solution daal.
Well, scouting might go through, and I believe that they've talked internally, because soo gisee muy dem mooy loolu. Te GFF si seen press release bi dafa indicate ne like it has nothing to do with their school time, to interfere ak seen syllabus yi, because it is going to be done after schooling hours. Understand nga? So ñu ngi like it is a surprise to them, xam nga, ne lii basic skill wala ministry bi nañ lii. Then the biggest surprise mooy the person who, the author of the, how to call it, the publication is also a member of the GFF. Understand? So that's a problem bu gaay am. But gëm naa ne like they've resolved, because GFF, so okay, so recent statement bi, it was all about wax seen, comme wax seen disappointment, understand, wax leen meeting, waaye xaw ko sugarcoat in a way boo xam ne du offend the other party, understand nga? And the neutrals also will also sympathize with them. Xam nga tamit gars yi tamit léegi-léegi tamit when it comes to pour defend seen boppa, ay kàngam lañ foofu, boobu moom seen doole la, understand nga? So loolu mos nag, but if you read between the lines, they've sent a strong message to them, understand nga? Wala ne ñun defuñ dara, we have not done anything wrong, we've done what we have to do, understand nga? Xëy na yéen kañ yéen a feel otherwise, yéen a def li ngeen war a def, xam nga. So mooy loolu. But I think it's about time, xam nga, these little problems, xam nga, ñu solve ko internally rather than ñu ko dem si media bi, ku nekk di ŋaña sa morom. Amul njëriñ, amul njëriñ, xam nga. So Buba, last topic bi nag, it has to do with the GFF field projects. In other words, GFF failed projects la ko ñeneen ñi day waxee. Waaw, Buba, gis nañ ne am na liggéey am solo yi go on, xam nga. Xam naa ne moom at bi moom Gunjur moom duñ jooy ground pour nawetaan, parce que vidéo yi ne sakule ak vidéo sakule seen field bi, macha Allah, gis nañ ne baxam bi ñëw na, xam nga, it looks playable, xam nga. So boobu tamit beneen ak benn si field la. Manjai tamit, boobu mun naa see wax lu ndaw rek, mooy ne dressing room bi is ongoing, ñu ngeen gis dressing room bi, and very soon I believe nañ complete everything with GFF pour yëfi ground bi itself.
Xam nga naka lañ ko defaraatee, because ground bi moom is very, very bad, xam nga. Then gis nañ Banjul tamit at the same time ñu ngi defar tamit dressing room bi. Last week I think ñu gis on social media ñu ngi binda like play teams yi at Banjul half time dañ dem behind the bench, amul dressing room bu ñëw duga, xam nga, things like that. That's a social media scrutiny, but nit ñi xam nañ ne there's a work going on in Banjul seen dressing room, xam nga. Noonu tamit I think tamit seen field tamit it needs to be changed ASAP, xam nga. Foofu moom, bro, foofu moom dëgga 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 foofu waruñ faa mën a play, waruñ faa mën a play. So ñetteel laa xam ne daal is ongoing. So what do you have to say about the so-called GFF field projects?
Waaw, ma ne nu mu tudda, because xam nga tam just the scenario bu xew Banjul muy artificial turf bu gaay dale lifin, because ne war naa am guarantee, war naa am mu ne laa jox, parce que yow yaa ngi deal with this stuff, mu ne laa jox ne sax ñii ñoo ko manufacture, dina la mën a dem 7 years mu nga faa play te doo dal di am damage. So the same quality of work dañ war a def lu nga xam ne mooy Gunjur, because xam ne ne foo Gunjur ak Busumbala for the longest time léegi ni almost 6 years amum quality. Yenn saa itam loolu moo tax ma bëggoon a laajte fédération bi sax naka ba tànk yu fa Taba dal di demee na, is it official trip la ndax tam daf ko def parce que dafa xamante gars yi, because loolu yëpp tam war naa daal di leer. Banjul Demba, barki Demba koloon naa du, yaa ngi understand, koloon naa du parce que ne ñetti yoon si programme bi yaa ngi ñëw nga ne oluwuloo pour sa xale yi play Banjul, yaa ngi ragal injury bi, yaa ngi ragal goal chances bi. Friday maaji Wallidan ak ñi nga xam ne ñooy BST Galaxy, ma dal di gisoon ne si fédération bi ne dañoo dal di streamaat match bi. Amoon naa information boobu si suma benn xarit, ma ne ko ne ah, loolu de góob ma ko because ba léegi communication.
Maanaam li nga wax ci ñu ngi lu koy bëggoon a def si park bi.
Ah non, déedéet, ma ne ah ñu ma waxoon ne ban park, non, ma ne maa ji
Nga ne maa ci BST Wallidan, nga ne am na lu koy waxoon loolu lañu bëgg a def, something like that.
Non, ma ne dama ko waxoon ne dañ koo stream, wante suma benn xarit ma waxoon ne dañoo
Ah, dañ ko stream, ok.
Wante góoma ko woon because loolu laa waxaat ba léegi is affaire communication, because fédération bi communicate week before, ñoom dañ toog ba that day si la gars yi wax ne waaw maa ji si. So ma log in pour dal di seetaan football from distance. Ba pare tam du man kese rek, mun naa am nga yenn xarit yu tubaab yaa leen tip na ma Wallidan seen xale boobu, yaa leen tip BST seen half back bi ak nii ñu ñëw bëgg a seetaan football online. So wante the images were not very pleasant because soo kigee bool bi dañ dee gis suuf moo dee génna si kaw. Soo kigee bool bi suuf moo dee dal di génna, and xam nga dafa change players yi ñu ngay bëgg a player, coach yi tam, xale yi tam, bool bi du mën a dal di dem da tiki taka. And benn dal di jot complain si referee yi ne ñoom seen sago sax duñ mun a play match bi foofu, wante ne foog team si dal di push, like because the issue of dressing room, because federation bi equally at Banjul Sports Committee ku nekk am nga sa warugal, wante ne foog naa ne tey after a successful nawetaan bu nga xam ne Banjul amoon na ko, I don't know the state of the dressing room, because last time Gamfoot génne woon nañ ko woon, because it's quite a long one month or 2 months, so mënuma fàtte. Wante ma ñëw mas dali surprise if this place amum access si dressing room yi ba BST dem dugga mbir muslim wala nga egg si jàkka bi muslim ñu fa amee taw car park moo fa nekk, foofu la jigéen ñi dee jaayee cop, foofu la BST dem simee ko solu dugaat. Wallidan ñoom bu gaay ñëwee ñoom leen dem si pavilion boobu, comme ni soo déggee si park bi rek on your left hand side foofu ndee toog na dee seetaan football time boobu. Ñooñu foofu la gaay simee ko, referee yi ñoom xam nga fan la gaay simee ko. Da ngaa gis ne these are images if su ko mënatee live, wante these are images yoo xam ne is not encouraging ne pour as a player pour ngay play first division. The same people of federation jiite si Lamin Jaasi ak BB, ñoom ñoo dem ba Jaara di inspect perimeter fence, di inspect barbed wire, yaa ngi understand? Te yow foo dëkka muy Banjul, foo dee romba Banjul, foo dee romba goal project bi, pavilion si bench bi cee yow cee loolu du healthy wut. Yow nga dem toog di coach sa team, nga toog si naaj bu tàng sa foo cee, amuloo dara lu la iir, amuloo dara lu la iir, yaa ngi understand? Yow nga toog with that heat, yaa ngi ñaxa, yow woma pulo sa yaa ngi ñaxa. So and I found it very very unfortunate ne ñoom fédération bi ñoom jël neen seen trip ba Jaara, ba Jaara, te ñoom Banjul mënut a inspect because ci it's matter of xaalis. Yenn saa itam foog nga jël that step na ko waxee, sooy waxee mu weex nga sol mbuba bu weex wala mbuba bu blue. As a leader ci some things, because maa ngi bëgg a communicate fédération bi, maa ngi bëgg a communicate langa, because ne nu fa mën a essayer di our best players or our best league or ñuy market league bi ba pare ñuy wone very bad feel. So it's very disturbing throughout this weekend. Mënuma am nelaw bu baax ne players yi mënut a access dressing room. So it's a matter of time, muy buur Banjul woo, muy Banjul Sports Council woo, muy fédération bi woo, ce xaalis suñ ko génnee tey tey, dressing room bi dina pare fii ba Friday suñ génnee xaalis diga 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 diga. So just pour digalal rek sa kàddu yoo doon wax si previous match si sa team bi, third division bi, man teg naa si bot Friday bi, maa ngi doon seetaan. So the pitch is poor ba pare tam da xam nga like di because half time kii ñëw, coach bi ñëw taxaw side bi, nu lay time school football, ñu lay time primary school, su ñu play Serekunda school, da ngaa gis half time su jotee ñii dem fële, ñi lay dem fële. Yaa ngi understand? Waxuma ne Jarra Soma bo nekkul si parti fi bi, wante ne like dañ ko dee bëgg a politique because Jarra Soma lu mu am Manjai amut ko. Jarra Soma lu mu am, even goal project bi nga xam ne sax fédération bi ñoo ko moom, cee fédération bi ñoo ko moom, like fédération bi ñoom seen bopp sax, ñoom paak bu gaay moom sax bu moo jënaa wala kaana, ñoom fu gaay moom moo jënaa wala kaana yeneen yi, ñoom fu gaay moom moo jënaa wala kaana ñeneen yi. So loolu laa wax, wala ngaa dem ba Jarra Soma, xoolal kañ naka la wax yi demee Manjai, xoolal naka la liggéey demee Banjul, wala xoolal Brikama. So it's very disheartening ne these are the venues pour ñu use game. It's risking players' health, seen injury bi ba pare tam it's not even visible pour nit ki outside ñu seetaan ko cee.
Buba, dafa doy waar, dafa doy waar, dafa doy waar trop trop trop. Yëf yi yaa ngi doon laal fu am solo, nga ne comme bu Banjul bi, yaa ngi wax ne like da nga feel disappointed, xam nga, with after successful nawetaan, ndax Banjul waroon nañoo mun a waroon da suuf waroon nañoo mun a xaar pour GFF defaral leen seen dressing room bi, bo ñoom tam am nañ income. Ok, pour keesi Banjul, Banjul defaroon nañ seen bos ni meloon noonu initial, ñoo ko defaroon, mu ngi ok woon, understand nga? Waaye at some point, xam nga rek, life moom mooy loolu, ni nga suñ laa ut lu mu dee dee lu yaaga dañ la téye, understand? Su daa yàgg di la topp na am loo xam ne ko gis yow, man loolu laa ko jàppee. Mais Banjul, we are doing very well, understand? Try nañ pour defar seen lifin bi, xam nga, comme luy fi project yi nii, comme lu ma defar Sénégal, GFF initially du woon seen responsibility pour gars yi defar parks yi, but parks yi zone si yaa ko moom. But fu mu nekk seen responsibility mooy bu leen FIFA joxee xaalis pour gars yi defar ko. Te dressing room si, field si, understand, public toilet si, they are all part of the project.
Ba pare xaalis boobu dañ ko lekk ba pare, ñoom xaalis boobu nekkul fi, dañ ko lekk ba pare. Because xaalis boobu dañ ko lekk ba pare, xaalis boobu amatul ba léegi.
Non, loolu xaalis boobu kañ dem na. That 600 million bu ñëwoon suma jumut, loolu moom rees na bu yàgga, understand nga? Loolu problème la. Ak tamit bu war dañu am problème contractors tamit, loolu is another issue bu ñu am. Te tamit you also blame it back to the federation. Waaye mooy ne ñoom ñooy ne seen consultant, ne seen contractor. Ok, ñu sign ñoom contract. Ok, contract boo gis am na, there should be a legality in that contract. Understand? If a breach of contract am na, comme ni ma si fi tom, understand, there should be a penalty. Understand? Because like si soo indee contract mu nga jox la a BOQ o nga jox ko ne these are the things or material that
Wante su fekkee contract da nga jël jox ko sa goro nag.
Foofu laa ñëwee, man maa ngi ñëw de ba tey de, dama fa aroon, maa ngi ñëw. Understand? Nga jël, nga ne these are the things that you want exactly, these are the requirements that you want, muy la BOQ boo xam ne it fits the same thing moo fa la indiqué. Léegi mu ñëw defal liggéey boo xam ne ak BOQ is completely different. Emul si loolu, mu commencé liggéey, liggéey bi àggalul sax, kenn gisaatu ko. Understand nga? One, did you give it to the right contractor? Two, did the contractor give you something lu tax ba yow nangu loo jël legal action? How close are you with the contractor? And I believe that it should be professional because it's a job. You have to publish it. Ku bëgg a ñëw tender, you go for the best candidate.
But it's sad Gambia across every institution or across the board, ñoom they always go with the one with the highest bidder, understand, who becomes always ku leen di jox the worst job, all in the name of like kickbacks. Understand? Because tey war na ne, because soo jëlee di contract, yow xam nga marché bi fa nekk, you have a technical team boo xam ne they are responsible for certain things. Ñoom seen boo xam ne lii ak lu mu dee jar, for example. Understand? Léegi let's say mu ne yow lii mu ngi jar $1 million, moom la liggéey this project. Ok, man ma ñëw ma charge la 1.2 million. I'm being very reasonable. Ok, yow nga ñëw indi leen 1.5 million, still now is reasonable. Ok, Chama ñëw jox leen $3 million. Ok, ñoom lu ñu calculate mooy ci 200,000 la si am profit, 200,000 ci ñaata la mën a jox kickback, te ñu du benn nit a ci di jox. Understand? So loolu amut lifin, amut lifin, amut warul income pour ñoom. Li ma wax ni, it's not only the waxuma GFF de, ma la wax in general Gambia nu ñu dee operaté, parce que government bi sax. Ok, nga ñëwaat, ok, bu ko 500,000 la mu am, xëy na boo 100,000 la mën a jox lu fa ci dara. Ok, Chama ñëw 3 million, mu óorale ne Chama mun na la jox 1 million, moom mu téye 1 million, mu liggéey leen lifin. So already Chama bu ngeen dugalee first 1.5 million lifin bi, half of the payment bi ngeen disburse that amount. Chama génne ngum na fa benn 250,000, mu ngi am téye laa ngum leen. Xam nga sanga de. Léegi Chama su dee ba si biir liggéey bi càng, ok, mu def mu xam ne lii métti na, o mu def mu naan du ko nii, liggéey bi du àgga, o du liggéey bu baax. Mu ñëwaat ngeen dispose beneen 500,000, beneen half half bi, because yéen tam da ngeen need that money, dañ ko dispose by force. Ngeen dispose ko, mu téye lu des, mu téye liggéey ak liggéeyam, tabax dem yoonam. Yow tamit fi sa xaalis nga dem lu waroon a saaf 15, 20 years, mu saaf 1 year, 2 years, mu yaaxu. Yow di nga am sañ-sañ dem si Chama ne ko sa liggéey baaxul. Di nga am sañ-sañ ne nga expose Chama. Soo exposé mu expose la. So this is the problem that we are facing. Nañ ko teg si table bi, jox ko the right people. Understand nga? Ñun ñëpp dañu am problème boobu noonu bu wax. Ñun of recent GFF seen projet su gaa yi joxe, dañ ko jox zone si. Ok, ñu nag Manjai ñu tànn, ñu indi suñu own contractor. We have the same problem. Te ñun nekko ne dañ ko def pour comme lu nga comme GFF bu ko dee dañ receive complaint from everywhere ne dañ dee lu mu taari sax, dañ am problème with this contract. Léegi ñun nañu suñu own contractors. So ñu ni suñu contractors yi jox leen ko, GFF ñoo dee fay still now. Ok, after the contractors giving them BOQ of everything, ñu approve, GFF ne ok, boo di ngeen d'accord, ñu jox leen. But even with that sax, ñun dañu am problème. So dafa mel ni feebar bi dafa nekkul only si sax ñuy joxe contrat, even contract yi sax, understand, ñu doon feebar lañ si dëkk. So am nga moo tax ma ne la, moo tax kii nii li mu wax am na kii lu mu wax this next year. Sorry to say, but Gambia is a failed nation. You understand? It's hard to say, but we are going that path. Ñun suñ système bi moo feebar. Gambian si waan dafa feebar. When it comes to money, ok, ñëpp a bëgg a xaalis waaye bëgg ñëw liggéey. Loolu mooy suñ problème bi. So moo tax man at some point, ok, man dama believe ne let them give it to the right people, because they were giving to people, let them believe they are the right people. But at this point, let them give it to companies ñoo xam ne, ok, dañoo even su nee sax ñu teg ak collateral boo xam ne dafa am for a period. For example, let's say liggéey bi mu ngi lifin bi comme période liggéey, for example, xëy na quality war na ma jël 10 years. Léegi after 3 years suñu amul benn problème, ok, then ñu return la, ñu delloo yow collateral bi nga tegoon. Di the only way ñu mën a make sure ne contractors ñu liggéey, su ñu joxee xaalis ñu def ñu war, su ko defutee ñu jël lu contract collateral boobu noonu, boobu bu contract la, ñu yóbbu ko court, ñu fine leen, ñu delloo xaalis bi o ñu jaay seen collateral bu gaay teg. Xam nga, we need to be very, very strict pour ensure ne everything goes accordingly. If not rek, we will continue repeating the same thing. Su GFF ñëwee, keneen ki ñëwaat tamit, the same problème mooy am, contract dañoo ñëwaat indi the same problème.
Let take legal action, understand? Lawyer ñu sign, ku def la wote daal nga yoon téye la, yow la court, su ñu tëj la, soo waree fay nga fay, mu jeex tak, xam nga. So
Waaw, te lu nga wax am na solo. Lu nga xam nga, comme ni ma ko wax rek, mooy ñu ne daf doon dali rusloo, comme ni nu Real de Banjul amoon fii gan yi jógee Estonia, waa Paydi, ñu waroon a Real de Banjul war a play beneen team biir KG5, ñu toog that pavilion, ñu gis players yi dressing room bi, coach di taxaw di joxe tactique si biir field bi, xam nga. So I mean, like, bu ndee jiital suñu boppa, because foog naa ne loolu moo tax Serekunda East woon, Harunton woon, fédération bi sax ñoom one time ñu doon lifin borehole be even ñu ngi build pavilion sax, ñu ngi joxe wone, very nice, ñu ngi wone ñu jël ownership bi. Wante tam nu ma ko waxee tam, fédération bi tam ñoom génne neen ñoom lu leen favor. Loolu moo tax dama dee gis seen xale yu bari, wante du ma man du ma mën a bindantee ñooñu, because man su ma bindee damaa binda pour Kaba Reed wala pour Bax Reed, so du ma mën a bindaa xale yooyu. So da ngaa gis ne ñëw neen fi woon defi project, this federation ñu fi def light. So loolu yëpp da ngaa gis ne loolu yëpp si amoon ci time bi dañoo mën a play night football. Da ngaa gis ne match bi, because dama dee complain ne suñu ligue bi da ko mën a dal, da ko mën a schedule at tamit Manchester United at Real de Banjul at Real de Madrid. Da nga comme ni ne ñun tam ñun ñoo war a fekk ji ligue bi, wante da ngaa gis ne tam football field si suñu baaxoon cee, da ngaa gis ne nga play match yi 6, nga play match yi 8, yaa ngi understand, night bi dal di ñëw, xam nga, like ni ki enjoy night football. So it's a failed state. Wante na tam ba léegi ñoom ñoo war a jël responsibility bi, especially the big guns, ñoom ñoo war a gis ne like, xam nga, because nawetaan mu ngi dal di dugaat te it's a lot of workload la woon pour nawetaan su ñëwee third division yaa ngi dal di play field si amoom. Gis nañ sax bu yàggul sax Bakau field maaji jigéen second division wala first division ña fa class at second division. Xam nga, loolu nekkul image yi nga xam ne like war na naa dal di yóbbu suñ football si kanam. Even the minister of Youth and Sport, Bakary Badji, digg na yow looy dal di wax ne contractors yi at xam nga ñan ñan ñan, because ministry yi ñu gay doon build ay Kafuta, ay Kiang Nema, ay Janjanbureh, ñooñu yëpp tam affaire kickbacks la nii. Da ngaa dem ba si digga projet bi dal di taxaw, xam nga, du la mën a wax projet yi turi contractor bi sax. It's unfortunate, xam nga.
No, mais definitely, continue, continue, definitely, continue.
Non, foofu laa bëggoon a daaneel, xam nga, comme di la dal diggal na even at the ministry level tam sax loolu yëpp xew na. Lu moo tax man I'm not in that fancy ne I have to update about the federation because about the stadium, because ci li yëpp politique la, I understand, li yëpp politique la. Like stadium bi léegi nii ñu ngi fii, ñu ngi tabax nii, xam nga, sometimes to time da ngaa gis images ci Facebook mi ne stadium bi nii, bla bla bla. South Sudan même gën a bil seen bu gaay pare da nga ko wonee, ñoom ne ko doon di wonee half stage, ne ko doon di wonee si kaw, ne ko doon di wonee si suuf, ne ko doon di wonee si tali bi. Ñoom bu mu paree pour unveil, dañ ko unveil. Wante da ngaa gis ne time to time Kër Fatou si boppam dafa dal di dem Star TV, dem nataal nataal nii, karab karab, gën a ko waat Facebook i studio maa ngi pare karab karab, te ñun joxum ñu time frame, te ifin yooni yu connect stadium bi sax joxañuñ ko, wala scoreboard bu war a dal di ñëw. So xam nga, so it's about daf dee nekk naxaate, daf dee nekk a lot of PR, daf dee nekk a lot of PR ak lot of unrealistic, xam nga. So lu moo tax man du ma dee mën a bàyyi those stories of Fatou wala Kër Fatou wala Star TV, especially when it comes to the stadium, because ne ñoom lu xam ne liggéey bu fa war a nekk aw xaalis bu fa dal di nekk, because Adama Barrow tam, with all due respect, ci ñàkkut lu moo dal di jaxale stadium bi. Wax dëgg Yàlla, jamono bi ñàkkut loolu, yaa understand, ñàkkut ko moom.
Bu wax soo bëggee dégg dégg, ok, ni soo def project comme ay stadium project si nii, bu wax there should be a 3D. We are living in a modern generation, okay? There should be a 3D or a plan boo xam ne nit ñi suñ ko nit ñi dañ mën a xam ne stadium su paree nii la mu mel. Ñun amuñ ko, understand? Ñun amuñ ko, amuñ. Gis loo plan, gis loo 3D. Ñàkk plan boobu moo waral ñu defar stadium di ko tojaat. Man yaa naa jooy li du tey. Man bu ma wax ne stadium 2025 suñ try tey 2025 fa du ko playate, yaa naa di ko wax te ba tey si laa taxaw. At bii nii na dem ba jeex duñ play fii si stadium bi. Loolu li ñu war a liggéey moo bari. Nañ war a comme dañu bàyyi politique ñu liggéey. Am na fu réew de toll, politique ñu ko tegee side ñu liggéey.
Waaye ñun dañu am government boo xam ne ñoom seen lépp politique la, seen lépp politique la.
Ah, because bu yàggut nii, foog naa talaata wala àllarba rek la gars yi génn fii wane ne stadium bi nii at nii, xam nga naka la gars yi, because xooluma nataal yi sax, wante xam naa ne yëpp politique la, because it's not even 25% lu liggéey.
Exactly. Xam nga, boy, you know how things work, huh? Okay. In governance, man, si ma understand, your first term is all about trying to change, okay, lu fi nekkoon, nga def the right thing, okay, in order nga put all the institutions, nga teg fa lu dëgër, lu óor, understand nga? Then along the way nga use loolu di ko politique pour lan nga mun a am second term. Ok, second term nag, it's all about liggéey. You have no excuse. First term bi, 5 years dafa ndaw, ndawut. You have to implement, you have to bring some things in plan, teg leen di teg li, teg li. Then second term bi is all about implementation. So second term is not, it's not about politics. So it's all about implementation. Government foofu lañ toll. So stadium bi nii warut a jël this long pour mu war a pare. Yéen da ngeen njëkk a budget, ngeen def funds, ngeen joxe, ngeen loolu doyut. There is something wrong. There is something wrong. Pitch bi kañ la pare? Kañ la install toogu yi? But yeneen yëpp mënuñ ko faa def. Yeneen yëpp CAF dañu ñu li baaxut. So which means ne they didn't do the right thing. They didn't go to the right people. Yéen da nga ñëw nit ñi contract rek, ne leen liggéey leen lii ak lii ak lii. Waaye use leen FIFA seen o CAF seen lifin, seen specifications, da ngeen use la ngeen bëgg rek. So it's just bo dafa doy waar nag Gambia dëgg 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 dëgg. Su fi nekk di wax problème si du fi jóge. Moo tax dama bëgg, as much as we want, we talk about the problems, we also need to talk about the solutions, because that's the only thing that can change things. Man believe ma in talking about the problems, like many Gambians, foo leen fekk ñu ngi complain, ah, lii baaxul, ah, lii nii, te soo lay lu solution bi mënuñ la ko wax, luñ laa wax ñoom xam nañ li ñu war a def. Non, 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 we all have to contribute. Niñ amee sax wali wi muy ñoom Serigne Touba, ñoom Mame Baye Niass, ñoom ñeneen ak ñeneen, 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 ñu amee ko yonent saxaaba yi, amee ko yonente yi. Ok, their mission is our mission. Ku nekk nag dafa am level boo nekk, foofu nga war a defee yow li nga war a def, nga jaamu si Yàlla. Président bi nu mu war a liggéey dëkk bi, yow tamit noonu la waree pour yow tamit nga defar sa toogaay fi nga nekk, nga liggéey fa, nga jaamu fa Yàlla. Boo yaa ngi smile de.
Non, Thiaw, ci dama bëgg a tàggatoo, moo tax may smile, you know, dama bëgg a tàggatoo.
Ah, voilà. Non, dañoo tàggatoo sax. Non, man fi nekk affaire si moom daanaka jéem a pare. So dama just wax rek, xam nga, some ku wax Gambien bi, Gambien si ñoo xam ne, like, Adama Barrow is our servant. Ñun ñoo ko fa teg, ñun ñoo ko fa dugal suñu carte, après ñun ñoo ko fay sek weer bu dee, moo ministre am yëpp. So ñun tamit suñ tegee nit, dañ ko, ñun tamit dañ war a def ñu tam lu ñu war. Su ku nekk jàppee, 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 jàppa fi, understand, lépp dina dem. Waaye moom tamit dafa war a teg plateforme boo xam ne ku nekk dafa mun a mi contribution am, xam nga. So bu wa ko di so daal, let us be Gambians. Let's take Gambia, let's put Gambia in front, understand nga? Let's believe in the Gambia. That's the only way Gambia can move forward, understand? But if suñ fi nekkee ne mën a, mën a, mën a, mën a, mën a, mën a rek, ah, duñ mus a dem. Nañ ne suñu, ñu bàyyi suma. Loolu mooy the way forward pour Gambia dem kanam. Xam nga, bu ma bàyyi la nga tàggatoo, then ma ñu rapport.
Waaw, ci loolu dëgg la, loolu dëgg la, comme ni solution man tamit ñuy believe ne tam, the more ñuy am these programs, the more ñuy bàttale askan bi tam, because I think that as much as ne sometimes ñun citizens yi wala ñun dal di am na moo tax dañ dee dal di fail project bi, comme ni accept neen fail neen project bi. Loolu moo tax tam the incoming presidents, muy fédération bi woo, muy nguur bi woo, ñu ñoo am liggéey, comme ni ko waxee in terms of governance, yaa ngi understand, ñu ñoo am liggéey, because ñooñu tam, like, su fekkee ne nguur UDP dañoo am fii wala nguur yi ñeneen ñuy ñëw, ñoom kii jeexal seen finance director bi, fàtte naa turam, you know, ñooñu suñ ñëwaatee, ñooñu suñ tegee over fédération wala ñoom Kamaso, ñooñu naa am liggéey, parce que ne ñii ñu fi dal di nekk defuñ fi dara. So ñooñu ñoo war a dal di ñëwaat installaat those, ñoo war a installaat those things and ñu make sure ne things, because fu mu nekk nii, like, kawdu kawdu ñu fa dal di nekk, like, ku nekk loo mën a dal di amee si football, because ñi ñu bëri si ñoom du ndee finance football. Loolu laa la wax si affaire football, mooy di ne KG5, wax dëgg Yàlla booy ca tey suñ pare tere xaalis am tey dressing room dafa pare tey pour this weekend. Te it's all about nu noo branding football, nu noo advertising football bi outside world, nu ngi koo dal di marketé, yaa ngi understand? Because su nekk nii ñu bëri ñu nu teg bët, yaa ngi understand? Ñu bëri ñu nu teg bët because of the performance ñu play si dal di am seen dëkka or the first AFCON bu dal di amoon. So su ñëwaatee xool Gambia on a scouting trip or ñuy seetaan télé, ñuy gis this kind of things, xam nga. So wante ba léegi daal, lu si gën a important daal, ñu jiital réew bi. Suñu jiitalee réew bi, like, yu bëri dañ si mën a dal di songa ba pare dina mën a dal di sotti tam.
Jërëjëf, jërëjëf Buba, jërëjëf, jërëjëf si waxtaan bi, di rafetlu sa time bi ñu jox. Waaw, di wax tam suñu audience, di leen ne jaajëf. Xam nga, kontaan nañ, gis nañ ne tey tamit, tey moom viewers yi ngi na yokku sax, ñu ko seetaan live on Facebook ak also on YouTube. Xam nga, ñoom tamit gis nañ ne ñoom tamit ñu ngi jàpp si programme bi. Xam nga, suñu mbokk yi nekk TikTok tamit ñu ngi try pour ñëw dugal si TikTok bi, because affaire si moom stage by stage la. So di leen ne rek keep it up. Xam nga, ñi nga xam ne nag ñu ngi seetaan te subscribe wuñ, di try ñu subscribe, ba pare ngeen a like, xam nga, ngeen comment, ñu contribute. Xam nga, it's very important ngeen ko share, ngeen share video, share link bi, xam nga, because the more ñu am views, the more ñu am subscription, the more ñu gën a am doole, te doole boobu moo ñu gën a kattan pour ñu mun leen a jox moo li ngeen bugga. Xam nga, because suñ sañoon, xam nga, suñ sañoon dañoo weesu sax, xam nga, jox leen ay two Gambian, two programs xam ne it has to do with Gambian football, or three programs. Bëgg nañu am like léegi programme ñu ngi am, bëgg nañu am studio boo xam ne, xam nga, pour ñun la, xam nga, pour Gambian la, du ñu sax pour ñun Gambian si ku nekk ñëw wax si ñu am different programs, different football programs, understand nga, going to nawetaan, nooraan, school team, school football, understand, female football, all those things. Dañu bëgg a am those programs si plateforme bi nii, te loolu mënuñ koo def without yéen. So da ngeen mën a doole rek mooy ngeen a subscribe, di like suñu vidéo yi, di view, di share. Xam nga, loolu la ñuy dimbale ñu grow trop trop. Di leen ne di leen jaajëfal, di leen ne di leen jox dig daje ba next week, incha Allah. Xam naa boo defee ko suma wax ji caama dina ñëw moom tamit ak ñoom seen ñëpp dina setul wax bi gën a ne, incha Allah. Dañ jox dig daje ba next week dimanche, incha Allah. Jërë ngeen jëf.